Ba ca des it ñi ngi masawu sëriñ bi sax waroon na fa yónnee suñu bokki dëkk bee di Tiwaawan, di mbokki jullitam, di mbokki deretam. Xew-xew bu diis ba fa wàcc nañaan xam ne loolu mbas la, mbas la mu rëy, am nattu la. Nattu nag jullite ko moom, mbugal yéefaru ko tax a jóg. Kon loolu nattu la. Waaye sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati kàddu njaal di ko teg ci ki nga xam ne mooy kilifa dëkk ba di sëriñ Babacar Sy Mansour, al xalifatul aam di tarixati tijaaniya, ak mboolem njabootu Cheikh El Hadj Malick Sy gépp, ak mboolem ña fa dëkk ci dëkk ba, bayut kenn. Mi ngi leen di jaale ñooñu nga xam ne ay mbokk lañ, di ñaan ña fa bàyyi ko te ñi ci ëpp di ndaw, wala bu fekkee du lépp itam da ci ëpp ay ndaw lañ. Suñ borom def leen li ñuy wax as-salafu saalih, dawalu biiw, ndax ne ñoom toggaguñ leen jëf ba bàkkaar wala, waaye su Yàlla suñ borom boole leen ci mina salafi saalih.